C'est le dernier combat wala?
Bon, après ñu xool.
Eh grand, bàyyi ma wax. Eh, yow demal foofu.
Max Bargal, loo wax ci combat bi?
Loo jël bu rëy.
Waaw. La déclaration.
Après nañ xool ak staff.
Bu ñu xoolee âge bi ak ki la daan nga doon xale. Est-ce que yaakaar nga ni Bombardier amati na place ci làmb?
Waaw, non, après ñu xool ak staff bi rek, voilà.
Lan ngay wax làmb?
Lamb damaa bégal, lamb daf maa bégal, moo tax ma naqar. Waaw, moo tax ma si am naqar. Sant rek moom ma war. Su ma amee sant, su ma ñàkkee ko sant Yàlla.
Reug Reug, est-ce que am na avenir ci làmb bi?
Si, am na avenir kay. Am na avenir, war na dégg fi koy dégg si war nañ ko fi mën dégg. Yàlla baax Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm.
Bomb, un mot.
May ñu tuuti rek.
Non, xoolal, amatuma lu may expliquer si lamb. Xam nga lamb dama seen mbégte, amatuma seen naqar. Sant la rek.
Ah oui.
Waaw, damay sant bu baax parce que tollatuma fu may ñàkkee nag di sali, parce que am naa mbégte bu ne.
Ndeysaan.
Kon su ma ñàkkee damay sant Yàlla.
Ndeysaan. 4 avril 95 du tey, Bombardier.
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Ndeysaan.
Mais sant rek.
Macha Allah, félicitations.
Mooy noonu.